Seydina Isaa, ku la xool càmbar sa mbir du la jam. Ku xam sa yéene sa kër maam, faw mu yéene la ndam. Doon taawu Baay Abdulaay mi taawu Seydi Isaa, taxul ma way la, danga aw ci ndëggoom di sagam. Seydina Isaa, wutuloo mbooloo, waroo di dajal te loolu dul diine ji tax faale woo ku la jam. Fu doomu soxna xëyee buub ay mbiram laxasaay, ngir sàkku rekk lu mu xam ak waajalaat ëllëgam. Peg lépp xëy delsi nangoo ñax ngir jariñu, tey moytu tooñ, ku ko gis war sàkku fàwwa mbégam. Fu doom xëyee di ñagaat fa baay jógoon di ko bay, di toppatoo ay digaaleem ak di saytu mbiram, di xëy di gontu ci sàkkoo sàmma jël bi mu toog. Ku am xalaat dinga ko xoole baay te wut gërëmam. Baay Seydina, am nga xam-xam, am nga fit, fegu nga, laa biir nga, maandu nga, xeeboo kenn, yaa bari jom. Gaynde la jur, ngay sëtub gayndek njoloor, di sëtub ki gaynde yépp di xool mu leen di wàll fitam. Gaynde la yar baay sa xiir gay laay mu baax mi teyu. Yaa dante jóg moom di waxtaan, yey na yaay xaritam. Xale li xam am liggéey lislaam di benn kuréel. Wooteb limaamu bi siiw ba ñépp a dégg waxam. Feebar toxoog ñàkk ak réer jàmmalaw sunu biir. Baay Seydi, lii rekk a tax ngay sonna ngir sunu ndam. Ku foog ne këllub limaamul mahdi bi dina toj ci Seydina, dina xaar ba xàddi ak naxaram. Baay Seydina, feexalal sab xol ne bés dina ñëw, loo yéene woon am ci toolub maam Libaas mi nu gëm. Baay Seydina, na nga bég, sa jëf du niil abadan. Noo ngi di ñaan Yàlla yaatal faw ci yow suturaal, uufal njaboot gi, bégal say baay te yàgg sagal Baay Abdulaay mi la jur te yàquloo fi mbiram. Na Yàlla aar la te aar faw sa njaboot, suturaal Baay Abdu, sàmmanu ñàkk lislaam te dolli ndamam. Ash-shaa'iru saxiir, le jeune poète.